Lii nag Bougane, parce que bërki démb ci journaux yi dañu xëy ñu ne Bougane dafa jël lu tolloog 15 milliards investir ko biir Gambie. Am yenn Sénégalais yi peut-être taxaw ne lan moo tax li ne est-ce que waru ko woon def fii ci biir réew meek critique yi commencé di si bëri, ku nekk nag yaa ngi ci joxe sa xalaat, peut-être yow am nga ci xalaat.
Est-ce que d'abord c'est sûr que investir na 15 milliards? Point d'interrogation.
Loolu la gars yi
Est-ce que c'est une manière de pour mu dundaat, pour nit ñi, comme nit ñi dañu doon ne dafa jeexal, pour ñu naan encore am na xaalis? Bref, Bougane, je l'apprécie pas politiquement. C'est un frère nag, bëgg naa ko. Mais politiquement ak mouvement am ak ni mu commencé di jéem a nekk le premier opposant dès le premier jour, waxuma sax premier mois de l'investiture de Bassirou Diomaye, mu commencé comme moom xamul état, ñëw di critique. Man loolu laa ko bañee woon. Te moom xamul ni tojul fenn, nit ñi dañ koy nax, amul nit. Xam nga sa télévision toog fii nga jël ay nit yooyu fay pour rek saaga ak yàq ak kii. Man ce personnage ne me plaît pas du tout. Mais jël na 150 milliards, waxuma sax 15 milliards, dem na investir Mauritanie wala Gambie, moo tey, alalam la, intérêt am lay wut. Bu ko investir yi fii ñu rey ko ak ay impôt, moo tey. Bu koy def fi commande la gars yi man àndul ak ñun, xam nga ñun laay wax. Bu àndul ak ñun, dañ ko taxi bi ay impôt de ba daaneel ko. Nguur moom bu bëggee appauvrir la, c'est vite fait. Moo tey, ànduñu nag, bugguma ko. Bougane, bugguma la. Nee naa la nag, Bougane moom fu mu posé candidature, ma posé candidature. Loolu j'y tiens. En direct laa ko waxee Sunugal 24. Na posé candidature présidentielle, billahi ma posé candidature présidentielle.
D'accord.
Comprendre nga? Maag moom te nee naa moom buy defal na defante ak man. Homme d'affaires la may homme d'affaires, milliardaire la may milliardaire, mais Sonko du moromam. Man Sonko sama kilifa la, sama sëriñ la.
Macha Allah.
Xamoon nga loolu?
Oui, yàgg naa la dégg nga koy wax.
Moo may la tey benn.
Waaw.
Est-ce que xam nga amoon na tax xam nga julli moom su ma neexee sama néeg, su ma neexee neen téléphone bi mooy sama yàlla, xam nga loolu non? Li may wax nag, il faut ma expliquer Sénégalais ñu xam, parce que gars yi xamuñu diine. Xam naa bii moom dina def buzz, mais damay dugg ci détails yi. Xam nga chiite yi bu ñuy nodd ji naan ashhadu an laa ilaaha, ashhadu anna rasulullah, ashhadu anna aliyu waliyullah. Xam nga c'est pas interdit. Nodd bi du sunna, du farata, wala ba sunna la mais du farata. Te nodd même bu mun na ñàkk ci julli, xamoon nga loolu? Nodd mun na sax ñàkk ci julli. Nodd, xam nga booy julli sa kër doo nodd. Iqaama sax am na ñuy naan obligation la, ñii naan du obligation. Mais wax la benn affaire. Ah, man su may julli sama kër, su ma nee ashhadu an laa ilaaha, ashhadu anna rasulullah, xam lan laa ci toftal? Ashhadu anna sayyidina Ousmane Sonko waliyullah.
Ah bon?
Maa la ko may tey, maa tey. Képp kuy julli sama ginnaaw, sama jabar, sama doom, boo nangul ashhadu anna sayyidina Ousmane Sonko waliyullah, doo julli sama ginnaaw, du ma la jiite. Maa tey. Sonko mooy sama sëriñ, mooy sama waliyu yàlla. Ma tey, xanaa maa leen gën a dee. Xanaa maa tey bëgg Sonko nag.
Bien sûr, am nga si droit.
Ah.
Oui, ah mais.
Waliyu la.
Waaw, d'accord.
Am naa ci lu leer que waliyu la.
Mais julli bi tamit, est-ce que war nañ ci rax lu ci bokkul?
Waaw, est-ce que iqaam bi julli la? Moom la yónni ci man di ci état bi moo ko yor de.
Waaw.
Te moo yor destin Sénégal bi. Maa tey def ko ci.
Yeah, am nga si plein droit.
Xaw ma moo ko sama jabar mu ne bu la Jamra déggee, ma ne ko Jamra.
Mbaa duñ la kii nag.
Jamra, Jamra gis nañu nit boo xam ne nee na Sëñ Tuubaa yàlla. Lu tax dem ci kooku? Man la ñu yeb xanaa. Jamra na régler problème d'abord góor jigéen ñi. Lii ma ne la sama biir néeg, waxuma jàkk yi nañu defal nanga, sama biir néeg man su ma neexee jaamu bant, déggoo ma?
Bien sûr.
Su ma neexee jullee taatu nen. Est-ce que dégg nga ma? Waaw. Jamra gënuñ ma xam diine di.
D'accord, jërëjëf, am na solo. Mansour Faye nekkoon goro nag ci président de la République bi fi nekkoon muy Macky Sall. Moom nag dafa mel ni daal Sonko li mu doon def, jot a def ci rationalisation des dépenses, moom daal xam naa ni mbir yi neexu ko, parce que li mu ci teg rek mooy que ni gars yi amul dara lu changé depuis ñu toog ba tey, noos lañ fi nekkee ak sañ-sañ kii ni mel.
Ku sañse? Sonko chemise 2000 francs lay sol. Bassirou Diomaye Faye ciseau d'or boo koy ñëwal, ñëpp a ngi commandé yére bi 60 000 francs. Lu mu sañse?
Macky Sall doon sol ay Pierre Cardin, ay costume yu jar 3 millions nag, moom mi ak doomam bi ñu jàpp ci millions yi nag, amuñu dara la ñuy wax. Te moom bu doon politique, xam na ne état ku jël pouvoir léegi, un an kenn waru ko wax dara, 2 ans sax kenn waru ko wax dara. Nit ñi dañuy wax pour wax rek. Man nee naa leen, d'ici 3 ans, n'espérez rien du gouvernement. Ku xam état, ñu woote jub, jubal, jubbanti. Teel na. Man nee naa képp ku bëgg Bassirou Diomaye Faye, nga bëgg Sonko, muñal. Yëf yi du gaawee noonu.
Bien sûr.
Te barke Alxuraan dinañ jubbanti réew mi.
Soobee Yàlla.
Billaahi, dara xëyul sotti. Yow sa boo yóbbee sa tissu ci tailleur bi, li ñu koy def du daggati ko.
Oui, pour mu doog a jekk.
Booy tabax nooy def? Maçon boo ko fekkee muy tabax, da ngay naan yàq na sa ciment.
Ciment, oui.
Kan mooy omelette du toj nen? Nen da ngay jënd, waaye di nga ko toj de.
Bien sûr.
Doog a omelette. Ah, pour am doom nu mu gën a neex ci àdduna, di nga wocc, di nga ñënd, di nga génnee deret, di nga du nee ngay génnee. Donc dara xëy sotti. Nañu def ndànk.
Bien sûr.
Kenn gënul bëgg réussir que Bassirou Diomaye Faye. Kenn gënul bëgg réew mi que Ousmane Sonko. Ñoom gënuñu bëgg réew mi Ousmane Sonko. Ñoo gën a yàkkamte def résultat. Man waxuma ñoom waruñu wax. Man Yàlla may ma puissance, je suis le seul au monde qui soigne l'hépatite B. Américains yi soxla ma, di ma jox prime de signature ay millions de dollars. Européens di ma jox ay millions d'euros prime de signature kese. Waa Dubaï soxla ma. Yow Sénégal ba léegi xooluñ ma. Te pourtant ñu ñoo jël réew mi. Kenn musuma woo ne man li ngay def lan la. Est-ce que ñoom bi ñuy créer ay benn kuréel di naan chargé des familles religieuses, famille religieuse bariwul fii sax ci Sénégal. Ñoom fàtte nañ tradipraticiens yi ak maamën yi ak fenkat yi ak dóorkat yi ak sëriñ duulkat yi ñoo fi ëpp. Munuñ ma man créer ma benn structure, ñu ne ma régularisation de la médecine traditionnelle et de tout ce qui est marabout, ñu dindi escroquerie bi nekk ci nañ ma ko jox, nañ ma def sous tutelle même du ministère de la Santé. Moi, je fais pas de tradipraticien, moi je suis naturothérapeute. Nañ ma ko jox, ma réglé leen comme ñeme muñu sëriñ, man ñeme naa leen. Baatin bu ñu yor, maa leen raw. Kenn mënu ma ci yàq. Bu ñu defoon ñoom ñëpp réunion tir groupé, mënu luñ ma dara. Ku fi lekk xaalis jàmbur, man mun naa organiser affaire bi. Balaa ngaa faj nga ñëw woon ma say preuve. Ku fi publicité fajkat nga, balaa nga am papier de, di nga sonn de. Nañ ma jox ma régulariser ko.
Gars yi
Lu tax créé ñu? Pourtant am na structure ministère de la Santé pour les tradipraticiens. Man bi may waaj a ñëw Dakar di liggéey fii le 20 avril 2020, dama dem ba ministère de la Santé xool, parce que au Gabon on te donne ce qu'on appelle diplôme d'aptitude à la pratique de la médecine traditionnelle. Foofu laay waxee, il faut ñu régulariser affaire bi. Léegi bi ma ñëwee, laaj leen est-ce que war naa am papier bu may sant man ma exercer, parce que bugguma tooñ. Ñu ne non, non, demal nga inscrire ci tradipraticiens yi, nga yor carte membre. Ma ne ko fenkat yi bokkuma ak ñoom de.
Mi ngi noonu.
Je suis pas dans ça.
Oui.